Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Matar gisante ak Sëriñ Abdoulaye Sène Ixlaas mi mu yàgg wër ci ak dundam ca Ndakaaru Njaay, ca gox ba ñuy woowee Tëngéej, ca buntu juma ba ñu dëppee jumaay xeer. Ginnaaw bi Matar séenee oto bi mu taaru lool, mu am xemmemte dem ci boroom oto bi ñaan ko weccet ngir man cee paas dellu Kaolack. Ba mu demee ci oto bi la fa fekk Sëriñ Abdoulaye Sène Ixlaas mi nga xam ne moom la yàgg wër ci ak dundam ngir mu tàggale ko li nekk ci moom. Matar bim ko gisee dafa yuuxu jaar ci tuuru Sëriñ Abdoulaye Sène Ixlaas, sant Yàlla, tudd Yàlla, ne ay Yàlla nangu na sama ñaan gi. Sëriñ Abdoulaye Sène tam xaw a am ak jaaxle, di laaj am xelam kii mooy kan ak fan laa ko xàmmee. Noonu Sëriñ Abdoulaye Sène Ixlaas wàcc oto bi, Matar daw kottu ko, te ay yéreem bu dëgër, di jooy ay jooy yu metti, di sant Yàlla bu baax a baax nag ci gisante gi mu gisante waat ak Sëriñ Abdoulaye Sène Ixlaas. Sëriñ Abdoulaye Sène Ixlaas tam defal ko ngir mën a xam kii mooy kan ak fan la xàmmee xar kanam gi. Noonu la génnee benn ndox ci biir oto bi jox Matar mu naan. Mu defal ko ne ko àndal ak dal te nga waxtaan ak man. Matar ne ko sëriñ bi, mënuma ànd ak dal, wallaahi mënuma ànd ak dal. Gis gii ma la gis mbetteel la ci man te ba tey gëwma ko. Est-ce que nekkuma di gént? Wër naa la fu nekk Sëriñ Abdoulaye Sène, seet naa la fu nekk ci Sénégal, yàkkamti woon lool gisante ak yow, waaye amaana tey la ko Yàlla dogal. Sëriñ Abdoulaye xool ko ba yàgg ne ko kaay nga yëg ci oto bi, ndax nit ñi di romb ak di la xool daanaka du ko jar. Matar ci la dem ci beneen porte bi yéeg ci oto bi, Sëriñ Abdoulaye tam yéeg. Matar ne ko sëriñ bi, xàmmee nga ma? Sëriñ Abdoulaye xoolaat kanam gi, xoolaat ko, ne ko sa xar kanam de am na xar kanam bu may jox, waaye nag fooguma la kooku, ndax gëw ma ne kooku la, waaye nag boo ma feeñoo dina baax ngir ma xam la. Matar ne ko man maay jëmb ji nga xam ne ay at ca ginnaaw man nga dajaloon ci jumaay sàngam, ñu julli woon bisub àjjuma comme tey ba génn ci buntu jumaa ji. May dem ba yéeg sama oto, nga dab ma yore peel aku pikk, di ma wax ne tey danga yendoo liggéey, waaye gisoo dara loo liggéey ci dëkk bi, te danga bàyyi njaboot, te ba nga fay jóge bàyyi woo fa dépense, ngir su ma amee lu ma la mën a jàppale ma dimbale la ci. Ba ma yëkkati woon 2000 jox la ko. Sëriñ Abdoulaye Sène Ixlaas ne ko wax nga dëgg, sa xar kanam gi leer na ci samay bët, xàmmee naa la bu baax a baax. Waa ju baax bi yoroon ndaamaar bu orange bi, ma fekkoon ko muy waaja tàbbi ci otoom, ba ma amoon lu ma sàkk ci moom mu defal ma ko, ba ma amoon lu ma sekkoon ak moom. Yaay jëmm ji toog. Matar sëgg ba yàgg ne ko wallaay man la, xam naa ne lu bari soppeeku ne ci sama jëmm ji, ba sama xar kanam ku ko xamoon démb gis ko tey, pour nga xàmmee ma te feeñuwuma la du yomb, waaye man maay jëmm ji nga dajaloon ci jumaay sàngam. Sëriñ Abdoulahi daal ne ah, lii de Yàlla rekk moo ko man, ndaxte maa ngi lay wër te maa ngi dégg ci say biiri wax nga ne yow it danga loon ma wër, ndax teraanga ga nga ma defaloon ca bisu àjjuma googu fàttewuma ko benn yoon ci sama dund. Même jumaa jooju ñu daje woon, dem naa fa ba tàyyi ngir daje fa ak yow, feddali sama kóllëre ak yow ngir ñu gën a jàppante, waaye nag dem naa fa ay yoonu yoon gisuma la. Samam xel nag mësul jug ci yow, samam xel saa bu la dajee dinaa la ñaanal, ndax teraanga du ndaw te lang ma defal bis boobu rëy na ci man ba mënul génn sama bopp. Matar ne ko jërëjëf, dama ko defoon te Yàlla rekk tax. Ci noonu nag Matar commencé waxtaan ak Sëriñ Abdoulaye Sène Ixlaas, di ko nettali ay jafe-jafeem yi mu dund te mu ñëw ci histoire bi, du jaar ñu ciy ñëwaat Di guddal temps bi. Bi ñu commencé, Sëriñ Abdoulahi Sène Ixlaas ne ko du waxtaanu fii, nañu ànd ba ci sama bërëb ñu mën a toog yaatal bu baax a baax. Noonu la Sëriñ Abdoulahi Sène Ixlaas àndee ak Matar yóbbu ko ba ci bërëbu liggéeyukaayam, nekk benn makkaan bu nekk ca Tëngéej ca wetuk jumaay xeer. Ba ñu demee mu dalal ko, waxtaan ak moom. Matar ci la waxtaan ak Sëriñ Abdoulahi Sène Ixlaas, wax ko lépp loo xam ne dund na ko ci ay tolof-tolof ba ñàkk liggéeyam, mënatul am liggéey, ba ci gént gi mu gént ak yaayam ngir gisante ak moom, lépp wax na ko jëmm jooju. Sëriñ Abdoulahi tam bam ko digloo ba pare daldi yéemu ci Yàlla, ne ko Matar, lii nga ma nettali metti na torop te it daw na yaram, ndax fa nga jóge ak fi nga dal, xam naa ne lii nga nekk gënalu la. Li nga ma nettali nag def na ay jàngat yu baree bari ci man, gën na yeesal samay bët ci ma gën a xam ne Yàlla mayewul, dafay able. Ndax ba ñuy njëkk a daje duma ko fàtte mukk, 5 at ci ginnaaw maa ñëwoon di la sàkku ndimbal. Naam loolu nag am na lu ci Yàlla namoon, ndax nekkul lu ma mas a def. La tax ma def ko nag, loolu ñu naan bis bu nekk ci àddina bis lay xaar. Amaana bis boobu amoon na bis bu muy xaar sama diggante ak yow. Ay at tegu ci kawam ba bisub tey. Ci say biiri wax nee nga bi ngay ñëw sama oto xalaatoo woon ne man nga fay fekk, danga ñëwoon ngir ñaan borom oto bi loo paasee mën a delluwaat Kaolack. Yàlla def nga fekk ma fa, man mi nga xam ne maa daje woon ak yow 5 at ca ginnaaw di sàkku ci yow ndimbal. Jàngat la ci yow, jàngat la ci man, ci liy wane ne Yàlla mayul kenn, dafay able. Mën na xëy abal nit ba ñépp jox ko cër, ñépp jox ko bopp, mu nangu ko. Waaye tam mën na xëy xañ nit ba ñépp xeeb ko, kenn joxatu ko cër, mu abal ko. Noonu la Matar waxtaanee ak Sëriñ Abdullahi waxtaan bu yaatu. Sëriñ Abdullahi faj ko ci am xel ba noppi, ndax waxtaan na ak moom ci li ko dal ci ak dundam, delloosiwaat am xelam, indiwaat ko ci àddina. Ba mu noppee tam ñaanal na ko, moccal ko yaramam. Matar xaw na fa def ay mbir lu nekk def na ko, mel ne am na lu nekkoon ci moom lu diis lu ko mënul woon bàyyi. Waaye Sëriñ Abdullahi def lu mu mën ak lu mu mënul, def ci temps bu yàgg ba li nekkoon ci Matar lépp dañ ci moom. Bi Sëriñ Abdullahi noppee ci moom, nelaw na fa ay nelaw yu yàgg ndax coona. Bi mu nelawee ba waxtu timis daldi jot, mu yeewu. Sëriñ Abdullahi tam taxaw ko. Matar ànd ak yaram buy metti, sonn lool, mel ne am na lu diis lu génnee ci yaramam. Sëriñ Abdullahi ne ko dañuy ànd sama kër, ma dalal la fa, bu ko defee nga dallu bu baax, boo fanaanee gën a dalal sab yaram ba xëy suba ñu gën a yaatal waxtaan. Ma wax la yoon bi ngay teg sa tànk ba lii la gane woon, doon la naanloo sàngara, doon la tuxloo, doon la defloo ay mbir ba nga ñàkk sa liggéey, ñàkk lépp loo amoon ci àddina, ban yoon ngay jaar ba doo dajeeti ak moom ci sa dund. Noonu tam Matar déggoo ak Sëriñ Abdullahi. Noonu lañu àndee, Sëriñ Abdullahi yéegal ko ci otoom, yóbbu ko ca këram. Noonu lañu fanaanee ba xëy suba. Ba ñu xëyee suba tam, ginnaaw ñu julli fajar ba noppi, waxtu ndékki jot, ñu toppatoo Matar, defaral ko mu ndékki, taxawu ko tam mu ndékki ba suur. Matar ci la ñëw ci saal bi, gisante ak Sëriñ Abdullahi. Ñu nuyoo, jàmm sante, naka suba gi, Ak ya ca aju. Bi ñu toogee waxtaan ab diir, Sëriñ Abdullahi jël benn gaam daldi koy teg ci taabul ji ci kanamu Matar, ne ko gaam bu mel ni laa la fi joxoon. Kàddu yi nga ma wax tam ci suñu waxtaanu démb dégg naa ko. Xam naa ne li nekkoon ci yow moo la ëpp doole, te xam ne boo ko jëfandikoo dina tàqalikoo ak yow, mu def ay pexeem ba gaam bi jëriñoo woo ko. Waaye boo ko jariñoo woon, amaana lii la dal ci sa dund yépp du la dal. Ndax gaam bi lépp loo xamante ne day gàllankoor doomu aadama, moo xam cat la wala liggéey bu bon wala jinne sayaatin yu bon yi, gaam bi boo ko jëfandikoo ci anam bi ma la ko waxee, man nga mucc ci loolu lépp bu neexee Yàlla sunu borom. Waaye tam ànd na ak loo xam ne daf lay ibbi ba lépp loo dëgmal ak lépp looy dugg, Yàlla mën na cee teg loxo nga am ci ndam. Ginnaaw gisante nga ak man, li war ci sa jëmm ji def naa ko. Li nekkoon ci yow doon la def loolu nekk ba yàq sa dund, muy jinne sayaatin bi la sonaloon, mocci naa ko ba tàggale ko ak yow, génnee ko ci sa jëmm ji. Li des nag mooy kaaraange ngir nga aar sa bopp ba lépp lu bon lu la dëgmal du mën a agsi ci yow. Te kaaraange googu nag mooy gaam bi ma lay jox, di ko weccee ko 26 000 francs. Sëriñ Abdullahi génnee ci poosam 26 000 francs yu mat sëkk, daldi koy jox Matar. Matar ne ko lii nag, mu ne ko jàppal ba pare. Matar tee xaalis bi. Sëriñ Abdullahi ne ko maa la ko may ci xol bu sedd guyu. Bëgg naa laa jox gaam bi, mais dafa laaj weexal, te 26 000 yooyu mooy weexalam. Noonu la Matar yëkkati waatee xaalis bi jébbal ko Sëriñ Abdullahi. Sëriñ Abdullahi yëkkati gaam bi jox ko Matar, benn bu nekk mu wax ko naka la koy jëfandikoo ngir man koo jariñoo. Noonu la Matar desee ca kër ga, Sëriñ Abdullahi di waxtaan ak moom, di ibbi am xelam ak di ko dolli, di yokk ak ngëmam. Matar tam sentir ne am na lu nekkoon ci moom te jóge na ci moom, ndax sentir na ak woyof, te li laan ko xirtal ba muy am yéene jug naa ni sàngara, daawul toog bis bu mu ko dikkalul ñetti yoon, te ca bis boobu dikkalu ko ci benn yoon. Ba Matar sentir ne am na lu nekkoon ci moom te dafa mel ne waxtu bi nekkatul ci moom. Noonu la Matar jàppee ab yoonam, tàggatoo ak Sëriñ Abdullahi, jóge ca këram waxtu fajar, dem ci gaaraas ba jël oto ngir dellu Kaolack ci ay mbokkam. Ginnaaw bi mu defee Ndakaaru Njaay lu toll ci 3 fan te ay mbokkam xamuñu fan la Matar nekk. Ndeysaan, ginnaaw mu àgg Kaolack tam àgg ci ay mbokkam, fekkoon na leen ñu jaaxle lool, wër ko lu mat 3 fan. Jaara tam di soxnaam sonn ci lool te xamuñu woon fan la Matar dem, ndax yorul téléphone, te ba mu àbbee xaalis Jaara àbb ko 2000, boobu ak léegi dugaatagul ca kër ga. Ba mu ñëwee tam fekk ay mbokkam jaaxle, ba ñu ko gisee ànd nañ ak mbégte sant Yàlla, surtout Jaara, ndax Matar na mu génne woon kër ga ak mer ga mu àndal, àbb ko 2000 dem ab yoonam, mu toog gisatu ko, xawoon na ko tiital, waaye ba mu ko gisaatee sant na Yàlla. Matar tam toog na ak Jaara ak Isaa ca bis boobu, nanguwul kenn rax leen, ndax ñaar ñooñu képp ñooy ñi koy taxawu ci waxtu bi. Waxtaan na ak ñoom, wax leen ñu sant Yàlla, xamal leen ni Sëriñ Abdullahi Seen Ixlaas mi ma laan wax ne moo ma mën a faj, te moom laa gént sama yaay yebal ma ci moom, te moom laa gisanteeloon ay jamono yu yàgg lu mat 5 at ci ginnaaw. Yàlla def na ma demoon Dakar, moom nag yóbbu ma woon Dakar, waaye ba ma demee dugg ci benn jumaa Julli àjjuma ba pare, bi ma génnee la Yàlla def ma daje ak moom. Isaa tam sant Yàlla, laaj ko naka nga def ak moom. Mataar wax lépp Isaa, ne ko ñaanal na ma, am na itam lu mu génnee ci sama yaram ba ma yëg ko. Am na tam lum ma jox ngir sama kaaraange, ngir mu man maa musal li nekkoon ci man. Ndax nee na ay jinne sayaatiin, ay rab yu bon yu ma bëggoon a yàqal sama dund, gis yoon bu baax bi ma jëloon, ñoo ma duggoon ba defoon ma ni ma meloon. Nee na ma itam dindi na lépp ci man. Te wax dëgg Yàlla, sentir naa ne lu bari jóge na ci man. Gaam bi tam moo ma ko jox ngir ma jariñoo ko. Ndax nee na ay jinne sayaatiin yu bon ñoo nekkoon ci sama yaram. Gisoon sama yoon nekkoon yoon bu baax, ñu bëgg ma yàqal, tax na ñu dugg sama dund, soppi sama dund ba ma nekk beneen nit, yore beneen melokaan bu bokkul ak sama melokaan bu njëkk. Waaye nag ñaanal na ma, te man yëg naa ne li nekkoon ci man yépp dañ na. Gaam bii nag joxoon na ma ko fi. Am na lu ma ci waxoon, waaye xawma lan moo ma ko sànniloo ba ma sànni ko. Bii yoon nag duma ko sànni, dinaa ko jëfandikoo. Bi mu waxee loolu, Jaara moo nangu gaam bi, ne ko lii duma la bàyyi sax yow nga koy denc, ndax la la koy génneeloo ba nga koy sànni doo ko xam. Ne ko wax ma benn bu nekk naka nga ko war a jëfandikoo, dinaa la taxawu ba nga tàggalikoo ak liy nekk ci yow, incha Allah. Mataar waxtaan ak Jaara ak Isaa, wax leen lépp, bàyyiwul benn détail. Wax leen gaam yiñ ko jox naka la ko war a jariñoo ngir mën a amuk tan, yokku kaaraangeem, ngir mën a mel melokaan ba mu meloon. Li nekk ci moom taloon ko xiirtal ci naan sàngara ak def lu bon, lépp bàyyi ko. Ginnaaw mu waxtaan ak Isaa, waxtaan ak Jaara, wax leen lépp, bàyyiwul benn détail, noonu la continuer ak dundam. Jaara ak Isaa tam taxul ñu bàyyi benn yoon, ndax dañoo jàpp ne lii ay waxi kese la, ndax Mataar yàgg naa wax ne bàyyi na naan sàngara, yàgg naa waat, yàgg naa jooy, waaye bu ñu xëyee mu delluwaat ci. Loolu tax na Isaa ak Jaara, naam kàddu yi Mataar wax ak ñoom wutee na ak kàddu yu njëkk ya, waaye bàyyiwuñu benn yoon, ñoo ngi continuer di ko bàyyi xel ak di ko taxawu. Dund nañu lu mat benn semaine, ñaari semaine, ba ñetti semaine, gisuñu benn yoon Mataar tee biteel naan sàngara wala mu génn kër ga génn bu yàgg ñëw indaale ak màndi. Mel ne daal Mataar am na ak coppeeku bu ko commencé dikkal ci ak dundam, ba ñépp commencé am yaakaar, ndax mësuñoo toog temps bu toll noonu te Mataar tuxul, naanul sàngara, yëngalul kër gi. Bi ñu demee ab diir, benn bis Mataar waxtaan ak Jaara. Ginnaaw waxtu tëdd ba ñoom ñaar képp wéet ca seenum néeg, Mataar ne ko Jaara. Jaara daldi koy wuyu. Mataar ne ko toog bi may toog ci kër gi, wax dëgg Yàlla du dëgg te du yoon. Te nag mënatuma Isaa di xëy di liggéeyi, di jox jabaram dépense. Moodu tam noonu. Man saa bu ma xëyee duma def dara, di yendoo toog ci saal bi di seetaan tale. Ba tax na daal li nga loon ma wax ay jamono ci ginnaaw ngir jàppale ma, seggal ma kafe, may wër ci marché bi di jaay. Comme que liggéey bi ma xarañ te man ko dëggantaan, amul benn entreprise bu ma nangoo jël. Dama bëgg wax dëgg Yàlla nga jàppale ma ci loolu, may dem ci marché bi di jaay kafe. Lum bon bon dinaa ci am loo xam ne saa boo aayee dinaa la mën a jox dépense. Noonu Jaara toog ba yàgg ne ko Mataar, man de wax dëgg Yàlla bëggoon naa loolu, waaye ak waxtu bii xaar kanam gi nga am di toog ci kër gi, gisatuma la nga def benn bitiis. Damay ragal ngay génn mbedd mi di la def ni nga meloon. Ba tax na daal bàyyil noonu nga toog, man dinaa la jàppale ci lépp, loo soxla laaj ma. Te man sama yéene bu matee damay lijjanti lépp, man ak yow ñu ànd génn réew mi, ndax bëgg naa bu may delluwaat man ak yow ñooy ànd. Mataar ne ko Jaara, Loolu lépp dëgg la, waaye benn góor bëggul di toog jabaram di ko yor. Ba tax na daal segam loolu yaa ma ko waxoon. Ba nga ma ko waxee nag am na lu xewoon ba ma demoon Ndakaaru, ndax amoon naa lu ma naqari, ndax waxtu boobu liggéey boobu rëyoon naa ko liggéey. Waaye nag sama dundu daf ma jàngal lu bari ba jamono bi dara mënutuma yéem. Amul benn liggéey bu rëy ci man, amul tam benn liggéey bu ndaw ci man. Su ma sañoon daal loolu nga gisoon ko ma xalaat ba waxtaan ci ak man, nga jàppale ma ci. Jaara ne ko yow sama boroom kër nga, te it wax dëgg Yàlla mënuma laa bañal dara, waaye nag bëgg naa nga waatal ma, garanteel ma, boo demee ci marché bi di jaay di am as weccet, bul jàdd fenn di ko naanee sàngara, na nga ñëw bokk ko ak sa njaboot. Wax yooyu Jaara bu koy wax Mataar léegi, Mataar dafay mer di ko wax ne bàyyi ma wax loolu ak di ma ko fàttali. Kooku du Mataar, wax naa la ba tàyyi, kooku du Mataar. Te waxtu bii nag Mataar moo dellu si te mooy janoo ak yow di wax ak yow. Jaara ne ko kon baax na. Mataar tam waxtaan na ci ak magam Isaa, ndax waxtu bi du def dara luy ump Isaa. Ba mu mettee Isaa moo taxaw palaasu baay, Jaara taxaw palaasu yaay. Ñoom ñaar képp la loon gis, ba tax na lu muy dugg du ump ñaari jëmm yooyu. Bam ci waxtaaneek Isaa tam, Isaa daf ko wax ni comme que sama palaas man rekk maa fa ne, est-ce que doo fa ñëw nga may jàppale? Bu ko defee lépp luñ fa am ñu man koo bokk dundal sunu njaboot. Mataar ne ko grand bi, wax dëgg Yàlla bëgguma sax nga may ñaan dara may gàntal, mais bàyyi ma rek ma jéem a seere dem ci marché bi taaba taaba. Amaana ëllëg bu ma amee benn somme bi ma jéem a xool benn business bu ma yëkkati, ndax man xam naa ne liggéey boobu du sama liggéey, te sama liggéey xam naa ko bu baax, ndax man bopp laay liggéeyee. Ci noonu Isaa waxtaan ak moom, encouragé ko tam, pare tam ngir jàppale ko ci mbir moomu mu bëgg a sóobu. Noonu la Mataar continuer ak dundam ginnaaw Jaara lijjantil ko ay matériel di ko seggal kafe. Mataar di gàddu ñaari tarmuus di dem ci marché ba di ko jaay ak di wër ci mbedd yi di jaay kafe Tuuba, di def lu mu man ak lu mu manul ngir mën a dabu ak dundam. Lépp lu mu tardé woon nekk ko ci leneen, mu pare ngir dabu ko, defar aveniram ngir ëllëg ak dundam mën a jag. Mataar nekk ci loolu. Benn bis mu waxtaan ak Isaa ne ko grand bi, xam naa ne li may waxtaan ak yow tey dina xaw a sori lool, waaye nag dama jàpp ne ndimbal mën na cee jóge, moo tax ma ne naa ci waxtaan ak yow. Dama bëggoon xam ba xam yow ak sa soxna si seen jafe-jafe am doom lan moo ko waral. Isaa toog na ab diir daldi koy tontu, man daal ak sama soxna dem nañu hôpital ay yoon, waaye gisuñu dara lu ñu mën a tere am doom. Man nag duma la nëbbu, mësuma koo wax kenn, waaye naa la ko wax. Jël na ay ëmb ay yooni yoon, waaye nag ëmb bi dafay tuuru. Dem nañ ci ay maaman, ñaanlu nañ, def nañu lu nekk, waaye ëmb na lu mat ñeenti ëmb, ëmb yépp bala moo feeñ dafay tuuru. Barki démb rekk ci mujj, doom ji ma amoon yaakaar def ci ay ñaan lu nekk def naa ko, barki démb la ma wax ne ëmb bi perte na ko. Mataar ay ronqooñam daldi tuuru. Mu ne ko Isaa, lii lépp yaa ngi koy dund, gàddu ay problème, waaye man samay problème gënal la say problème. Kon man coono yi ma la teg yépp yaa ngi loon dund yeneen naqar yu ko gën a metti ci suuf. Mataar commencé nag di jooy. Isaa ne ko bàyyil sa jooy, samay problème metti na loolu, waaye nag diisul ci sama kaw. Seeni problème yéen moo diis ci sama kaw. Yéen ñi ñàkk yaay, ñàkk papa, man ma nekk taaw bu góor war a nekk seen kilifa. Seeni problème moo ma doy sëkk, waaye du samay problème. Moo tax loo leen nekk ak loo leen di dund ci laay gën a jeex li may dund man. Wallaahi doom xam naa ne alalu Yàlla la, te bu ko nammee sama diggante Ak soxna sii di Rama, yàgg-yàgg dinañ ko am, même bu dee benn lay doon. Matar daldi siggi ne ko: Isaa, lii dal sa jabar ba ëmb bu mu ëmb mu tuuru, gëm naa ne jinne sayaatin yu bon yi di yàqal nit ci ak dundam génn ci. Isaa ne ko loolu moo am, ndax fépp fu ma dem loolu lañ may wax, waaye nag ku nekk jéem nga li nga man, mais ba tey dara. Waxtu bii nag dama noppalu, ndax li ma ci def ci alal dafa bari, ba tax na daal damay toog xaar Yàlla, lu Yàlla dogal ma xam ne loolu la. Matar ne ko: Isaa, Yàlla Yàlla yaay bay sa tool, Yàlla kat mën na laa xiinal tawal la, waaye nag yow yaay ji, boo jiwee mën na koo saxal meññal ko, waaye nag yow yaay bay, du masa wàcc di la bayal sa tool. Loo gis am na sabab. Amaana doom ji nga war a am ak Rama dafa am yoon boo ko war a jaaree sabablu ko ngir man koo am. Te it gëm naa ne boo jëflantee ak sama waa ji di Sëriñ Abdullahi Seen Ixlaas, gëm naa ne di lii di tuur sa ëmb jabar ji dina jóge ci moom ba Yàlla dénk leen njaboot. Ndax man ku ma waxoon ni ni ma meloon dina soppeeku, duma ko mas a gëm ci àddina. Isaa ne cell ba yàgg ne ko: même man wax dëgg Yàlla, ku ma waxoon ne yow dinga mas a soppeeku, arrêté li nga doon def ak li ma daj ci yow, fi ma la yóbbu, génnee naa la sax Sénégal, ak li ma ñàkk ci yow cib xaalis, ku ma waxoon ne bis dina ñëw nga amewaat melokaan bi, duma ko gëm. Kon nag lii nga ma wax faaw ma isee ko. Sa waa jooju segam xam nga këram, il faut que ñu jéem faa ànd. Noonu la Matar waxtaaneek Isaa. Isaa tam waxtaan na ak jabaram boobu di Rama. Rama tam kàddu yooyu diglu na ko te it nangu na ko. Matar ci la ànd ak Isaa ak soxnaam soosu di Rama ñu dem Ndakaaru seeti Sëriñ Abdullahi Seen Ixlaas. Matar tam sant na ko, gërëm ko ci li nga xam ne nekkoon na ci moom ginnaaw Yàlla suñu boroom, sabab bi jaaree ci loxoy Sëriñ Abdullahi Seen Ixlaas. Sëriñ Abdullahi tam Matar nuyoole ko ak Isaa, nuyoole ko ak Rama, waxtaan ak moom, wax ko problème bi nga xam ne moom la magam jooju di dundu ak soxnaam. Sëriñ Abdullahi ñaanal na Rama moomu di soxna Matar am lu bare bari lu mu génnee ci biiram ginnaaw bi mu ko teewee di ko jat Rama di wàccu ba lu bari ay mbir yu yéeme yu doy waar génnee ci biirub Rama. Ginnaaw loolu lépp tam mu yëkkati gaam boobu di jar 26 000 francs jox ko Isaa, mu wax ko naka la soxnaam war a jëfandikoo gaam bi ngir Yàlla mën koo suturaal ba lépp loo xam ne moo loon lor ay doomam di tuur ëmbam mën a tàggalikoo ak moom. Ca bis boobu tam bañ fa yendoo ba ngoon lañu bàyyeekoo Ndakaaru delluwaat Kaolack. Matar tam jënd na ca gàmba yu baaleel soxnaam, ndax nee nañ fagaru moo gën faju. Noonu tam la Matar wëyalee ak dundam moom ak njabootam. Matar di wëy nekk ci njaayum kafe moomu, Yàlla di ko suturaal, mu duggante ak nit ñi ca marché ba ba kafeem bu ñëwee du taxaw, ndax ñu bari moom lañu taamu. Jaara tam di ko taxawu, di ko ko seggal ngir muy jaay. Matar di gën a yokk li muy yóbbu, te lépp lu muy yóbbu dina jeex ak jàmm, mu ñibbisiwaat ci këram. Bi ñu demee ab diir itam, Jaara lijjanti na ay kayitam, waaye ci kaw loolu tam doon na lijjantil Matar ay kayit ngir ñoom ñaar ñu mën a ànd dem bitim réew paase fa seenug dund. Ndax Jaara bëgg na Matar am beneen liggéey bu gën bii mu am ci Sénégal, waaye nag mel ne loolu Yàlla daf cee teg loxo. Jaara lim loon lijjanti lépp sotti ba mu mën a ànd ak Matar ngir dem bitim réew. Ndeysaan, bis ba ñu war a dem tam ba mu agsee, Isaa ànd ak ñoom gunge leen ba ay dipoor.
Noonu la Mataar ak Jaara bàyyeekoo Sénégal ci waxtu bi nga xam ne Jaara moo ngi ëmb ëmb bu ndaw, ëmb doom ci digganteem ak Mataar, ngir ñu mën a dem bitim réew kontine fa seenug dund. Jaara tam ba ñu demee toogul benn yoon, taxawu na Mataar ngir mu am fu mu liggéeyee fu baax, fu mu mën a amee salaire bu baax. Ba ni Mataar amee liggéey bu baax bu mu maîtriser, bu mu mën a gañee xaalis bu bari. Noonu la Mataar nekkee ca Europe di liggéey. Jaara tam di ko taxawu ngir mu am ay kayit ba saa bu ko neexee dellu Sénégal, saa bu ko neexee demaat bitim réew. Noonu tam ginnaaw ñu nekk fa lu toll ci 6 weer, benn bis ñu xëy jot benn xibaar bu neex bu nekk mbégte ci ñoom, ndax Isaa moo woo Mataar xamal ko ni sama soxna sii di Rama Yàlla muccal na ko ba am na doom. Mu nekkoon mbégte loolu ci Mataar ak Jaara ci waxtu bi nga xam ne Jaara moom ëmbam moo ngi toll ci 4 weer jàpp 5. Doom ji Isaa am tam nekk góor, bisu tudd ba Isaa tuddee ko pàppaam. Mu nekkoon loo xam ne Mataar kontaan na ci, ndax daanaka moom xamantewul ak pàppaam bi muy nekk xale, ci la pàppaam gaañu bàyyi leen ak seen yaay. Mataar tam di ñaan Yàlla fu mu toll doomam ji soxnaam si ëmb bu juddoo nekk jigéen ngir mu tuddee ko yaayam. Ndeysaan ñu wéyal seenug dund, waaye ak ñaanam mel ne Yàlla daf koo nangu. Bi ñu dundee ab diir ca bitim réew ba soxnaam soosu di Jaara Yàlla muccal ko mu am doom, doom ja ñëw nekk jigéen. Mataar tam bisu tudd ba mu jël tur bi jox ko yaayam, tuddee ko Sali. Mu nekkoon mbégte loolu ci Mataar, nekkoon mbégte loolu tam ci fameem. Mataar tam jamono bi am na ay xalaat yu nekk ci boppam ba def ay jeexintal ci moom, ndax dafay waxtaan ak Jaara fu mu toll, naan ko leer na ma nàññ am naa doom muy sama taaw, waaye xawma fan la nekk. Miya ameel na ma àq, ndax bu dul moom man sama doom laa bëgg a gis, xam ndaxam góor la am jigéen la, ak lan lay dund waxtu bii. Bu situation baaxee alhamdu, bu baaxul ma teg ko ci sama wet. Mataar fu mu toll day waxtaan ak Jaara ngir gisaat Miya, ngir rekk mën a gis doomam. Noonu la wéyalee ak dundam moom ak fameem ca bitim réew. 10 at weesu na ci dundug Mataar ginnaaw bi mu demee bitim réew. Mataar nekk na moodu moodu lu toll ci 10 at. Yàlla ibbi ay buntu wërsëgam, muy gañe xéewal bu baree bari ca bitim réew. Saleeram tam baax lool, mu ciy dimbali boppam ak ay mbokkam, di ci préparer njabootam. Ci biir 10 at yooyu tam li ci xew bari na. Mataar am na beneen doom bu góor tuddee ko Isaa. Moodu am na doom bu jigéen tuddee ko yaayam. Seen yaay am ñaari turandoo. Waaye Isaa tam beneen doom bu góor la am tuddee ko Mataar. Seen famille bi commencé di am ak njaboot gu sew. Mataar tam la mu laan liggéey ca biir 10 at yooyu tam lu ci nekk am na fu mu laan ko dugal. Daan na yónnee Isaa xaalis mu koy taxawul benn kër gu mu jënd ngir tabax ko ca Kaolack. Isaa jàppale ko, taxawul ko kër gi ba kër gi ñu tabax ko tabax bu mucc ayib, amul benn jafe-jafe. Mataar tam bi mu demee bitim réew 4 at yu njëkk yi ñëwul Sénégal, waaye ginnaaw mu am fa 4 at Ci la commencé di dikk ak di dellu, nekk ca bitim réew, moom ak soxnaam boobu di Jaara ak ñaari doomam. Ay doomam tam di jàngee foofu. Vacances bu jotee mu dagal leen bee ñu ñëw Sénégal ci seeni mbokk. Matar tam ak dundam sotti lool, wërsëg dëgmal ko, waaye lépp lu ko Yàlla jox mu xam fi mu jaar ak li mu daj ak la mu amoon démb ak ni mu ko ñàkkee, ba tax na dara reyul ci moom. Lu mu am bokk ko ak ay mbokkam. Lim laan gañe sànniwu ko benn yoon. Lenn li da koy jëndee ay pàkk ngir di business ci réew mi, di jënd ay terrain ak di jaayaat, di ko jëndee ay prix yu yam, man koo garder ba prix bi yéeg mu man koo jaay. Loolu tam Yàlla doon na ko ci suturaal, mu ci am teraanga bu bari boo xam ne bu toogoon Sénégal mën na gañe xaalis. Waaye nag yemul ci loolu, ndax liggéeykat la te li ko rawoon yépp bëgg na ko defar. Mu jàppale Issa ngir mu lijjanti ay palaas ca marché ba yoo xam ne Issa moo koy seere, teg fa ay nit ñu koy liggéeyal. Saa bu weer deewee ñu dem ci palaas bu nekk, kalkin la fa dugg ak la fa génn, génnee bénéfice bi, fay ñañu war a fay, continuer seen dund. Matar di seere lu bari loo xam ne ci am xelam la koy liggéeyee, di business ci salaire bi muy fayeeku, di ko defaat ci réewam ngir man fee am dara lu dëgër loo xam ne ëllëg lu manti xew business yooyu day continuer di dox ba ak njabootam duñu sonn. Waaye nag ci jamono boobu nga xam ne Matar nekk na moodu moodu lu mat 10 at, dafa am benn jamono Matar jóge bitim réew ànd ak soxnaam boobu di Jaara. Li leen indi woon Sénégal nag, yenn business, ay entreprise yu ñu bëggoon yëkkati ci Ndakaaru moo leen fi indi woon. Bi ñu ñëwee dal seen kër Kaolack, nuyoo ak mbokk yi comme niñ koy defee, bis ba ñu am rendez-vous daldi agsi. Ñu dem Ndakaaru yendu ci benn bërëb ba waxtu guddi daldi jot. Ñu war a départ ci bërëb boobu ngir ñibbi si waat Kaolack. Bi ñu génnee ba yëg ci oto bi, Jaara gis ne dafa fàtte téléphone am ci bërëb bi ñu nekkoon. Noonu Jaara wax ko Matar wàcc ngir jëli ko. Matar toog ci oto bi di ko xaar. Bi mu toogee ba yàgg, am benn xale bu jigéen bu ko romb. Matar bi mu xoolee xar kanamu xale bu jigéen bi, ñoom ñaar seen bët yi ñeente, Matar dana bëret mel ne ku tiit. Xale bu jigéen bi tam xaw na sokewu, waaye mu continuer ab rombam jàll. Matar génne boppam di xool xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi tam dox ba yàgg mu geesu, gis ki nekk ci oto bi génne boppam di ko xool. Matar gaawantu dugalaat boppam ci biir oto bi. Xale bu jigéen boobu daldi wàññeeku, dox ba tolloo ak porte bi Matar toogee, mu sëgg ci verre bi. Matar geestu xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi moo ngi taaru loolu, waaye nag sol col ko gu bon goo xam ne ay cëram yépp a ngi ci biti. Matar xool ko ba yàgg, mu xoolaat biir oto bi, mel ne ku ko bëggul xool, waaye tam mu ngi yëg ak jaaxle ci biir xolam. Xale bu jigéen boobu daldi nuyoo ak Matar. Matar geestu ko daldi koy fay. Mu ne ko: maa ngi lay romb nga may xool ak di ma xoolaat ba mu jar nga génnee sa bopp di ma topp ak say bët. Xanaa danga bëgg client? Matar ne ko: nga baal ma, maa ngi jéggalu de, xam naa ne maa la tooñ, ndax xool yu metti itam kenn du ko xool nit, mais xawma sax. Mais oto bi nag du taxi, taxi yaa ngi ci kanam. Bu fekkee ni tam dangay jëm ci kanam te nga mën a xaar, mën naa laa yóbbaale. Xale bu jigéen bi ne ko: yow xanaa ngaaka nga wala dëkkoo ci dëkk bi? Danga bëgg client nga may wax waxi taxi. Matar ne ko: nga baal ma soxna si, dafa am ku may xaar te bëgguma mu fekk la fi. Bu ma sañoon nga continuer sab yoon. Soxna soosu ne ko: grand bi, mënoo ma topp ak say bët ba sama yaram di daw nga may wax ay waxi kenn fekk la fi. Man lijjantiwuma loolu. Danga bëgg foo fanaan.
Oui wala non? Li ma lay jaayee sama bopp bariwul. 6000 nga jël ma yóbbu ma sa kër, wala tam boo amul kër ma yóbbu la sama kër, amul benn problème. Mataar siggi jàkkaarloo ak ndaw si ne ko: "Yow xanaa amoo ay waajur?" Ndaw si ne ko: "Bul lijjanti loolu, lijjantil sa problème. Dangay fanaan wala fanaanoo?" Mataar yëngal boppam ne ko: "Déedéet, fanaanuma." Ndaw si saaga ko ne ko: "Dooma wax loolu ngay perte sama temps. Nii rek ngeen di def. Xool ma ba sama yaram bi daw nga may taxawloo di ma wax kàddu yi." Wax ko ay kàddu yu ñàkk teggin, wan ko ginnaaw, jël ab yoonam di dem. Mataar génnewaat boppam di xool ndaw si ba yàgg. Mataar tijji porte oto bi daldi wàcc. Bi mu wàccee daldi yuuxu ndaw si. Ndaw soosu gestu ko. Mataar daldi koy woo. Ndaw soosu tourné ba agsi ci moom, daldi reetaan ne ko: "Yéen lan moo tax ngeen mën a wanu? Xamoon naa ne dangay sóob. Yéegal, sa kër lay doon wala sama kër." Mataar taxaw ab diir ne ko: "Waaw, léegi yéegal ci oto bi ba pare ma wax la fan lañuy dem." Ndaw si ne ko: "Bu fekkee ne policier nga te danga may fiire, man yor naa carte de." Mataar ne ko: "Man duma policier, yéegal rek. Ah, policier dina yor oto bu mel nii." Ndaw si ne ko: "Moom a jaaxal, yow kay patron nga." Ndaw si nag commencé di reetaan, di wan ak neex daret Mataar. Bi mu yéegee ci oto bi, Mataar tam yéeg ci oto bi, daldi aj verre yi. Mataar toog ba yàgg ne ko: "Soxna si, lan moo la jaral lii ci àddina? Kon yow dangay jaay sa bopp ngir am xaalis?" Soxna soosu ne ko: "Déet nag sëñ bi, bul ma yeb sa oto ba pare naan danga may waar. Maa la gën a xam fa ñuy waaraatee. YouTube bi boo fi duggee loo bind ñu indil la ko. Te wax dëgg Yàlla ñu la dàq waaraate ñoo fa nekk. Dama leen fa romb nekk sama yëfi bopp. Bu fekkee ni dangay fanaan ñu dem, boo fanaanul nag nga tijji nànk ma wàcc sa oto." Fi muy waxee loolu, Jaara daldi agsi. Jaara bi mu ñëwee sëgg ci verre bi, gis Mataar toog ci kanam ak benn xale bu jigéen bu sol col ko gu bon. Jaara dal ne: "Waa Mataar fu mu xamee ñi?" Jaara ibbi porte ginnaaw bi, yéeg ci oto bi. Bi mu yéegee, Mataar ne ko: "Ñëw nga?" Mu ne ko: "Waaw, ñëw naa." Jaara nuyoo ak soxna si mu fekk ci oto bi, jàmm sante ak moom. Dal ne ko: "Mataar, nëbbu nga sa bopp de. Kon yow dangaa xam ay nit Ndakaaru te dooma ko wax. Ba noppi foo tollu naan ma amoo xarit." Mataar daal di reetaan ne ko: "Kii de maa ngi koy doog a xam." Soxna soosu ne ko: "Sëñ bi, wax ko li ma fi indi. Danga bëgg foofa naan moo waral nga woo ma. Te wax dëgg Yàlla man aw ma jot. Taalal oto bi ñu dem wala nga wàccee ma oto bi." Mataar ne ko: "Kumba, àndal ak dal. Kii ci ginnaaw sama soxna la, sama jabar la." Ndaw si daldi reetaan ne ko: "Kon kay man loo may arrêté ak di ma indi sa oto?" Dem bay tijji porte bi, Mataar tee loxoom ne ko: "Soxna si, duma la bàyyi nga wàcc, ndax dama la gis am lu ma sentir. Yërmande gu bari di jóge ci man di jëm ci sa jëmm ji. Waxtu bi dama am ñeewantal ci yow, ndax xam naa ne lii nga nekk di jaay sa bopp ngir wut alal du sa sago. Te bu ma sañoon ñu waxtaan, bu dee lu ma la mën a dimbalee ma dimbalee la ko." Noonu Jaara tijji porte bi wàcc, ñëw tijji porte kanam gi, dal ne ndaw si: "Wàccal oto bi." Mataar ne ko: "Jaara, looy def nii?" Mu ne ko: "Waxuma ak yow." Daldi wax ak xale bu jigéen bi ne ko: "Wàccal oto bi." Xale bu jigéen bi daldi wàcc oto bi. Mataar tam wàcc dem tee xale bu jigéen bi ne: "Jaara, yow lan la? Lan ngay def nii ak di yuuxuwaate? Kañ nga masa wax ak man sa baat di jug ba nga may yuuxu?" Jaara ne ko: "Mataar, sama yoon nekku ci. Ñii moom duma masa seetaan nga leen di fréquenté wala di sekk ak ñoom ay kàddu, ndax nag dama daj ci yow lu nekk, te li ma defar duma seetaan kenn di ko yàq." Mataar ne ko: "Jaara, comprendre naa bu baax, àndal ak dal. Man kenn gënuma war a doy waar, kenn defaruma ku dul yow ginnaaw Yàlla suñ boroom. Noonu nga ma def nag ba defar ma. Gëm naa ne képp ku ma gis mu nekk ci loo xam ne war naa ko cee mën a jëlee, duma ko seetaan benn yoon, ndax àddina bi kenn jagul, ku fi jag rekk am na lu la jagal." Dal ne ko: "Xanaa doo jigéen comme soxna sii di wër di jaay boppam?"
Wala moom li muy def naqariwu la? Jaara daldi ànd ak mer, wan ginnaaw Mataar, yéeg ci oto bi. Mataar nag xaw a amuk jaaxle ba yàgg mu wax soxna si ngir mu yéegaat ci oto bi. Soxna si yéeg, Mataar yéegaat ci oto bi. Bi mu toogee ne ko: soxna si, dama bëgg nga waxtaan ak man, bul ma nëbbu dara ci sa jëmm ji, te ñàkk laa mën a seetaan ngay continuer di jaay sa bopp moo tax ma xuloo ak sama jabar ngir waxtaan ak yow. Wax ma yan problème nga am bay jaay sa bopp ci àll bi ngir am xaalis. Man dinaa la jàppale nga am liggéey booy am xaalis bu bari boo xam ne mooy ëpp jaay gi ngay jaay sa bopp. Lan moo xew? Lan moo la jaral ci àddina ngay wër di jaay sa bopp? Bi mu waxee loolu, soxna soosu sëgg ab diir, ay ronqooñam di tuuru. Mataar dagg benn musuwaar ci biir oto bi jox ko. Soxna si ne ko: sëñ bi, man dama sonn, dama sonn, dama tàyyi sama dund. Àddina bi dara safatuma ci. Gëm naa ne def lu bon ba dee Yàlla dugal ma safara moom rekk laa dese ci àddina. Ba ma nekkee xale ba nii ma toll, mësuma dugg ci lu baax, mësuma jéem a dund lu baax. Kon nag waxtu bi nekkul ne ci lay saase ay doxalin di dem ci leneen, ndaxte xam naa ne damay sonal sama bopp, waaye nag Yàlla duma mas a jéggal. Ba tax na daal lii ma nekk naa ko continuer, bu ma deewee li ma ciy fekk fekk ma ci benn yoon mu jeex. Mataar ne ko: déet soxna si, bul wax loolu. Yàlla loo xalaat ne mënu koo baale daf koy jéggale, buur bu bari yërmande la. Noonu Mataar jéem a waxtaan ak moom, nettali ko benn histoire bu ndaw boo xam ne buñ ci duggee histoire bi dafay gën a gudd, ngir dalal xelu xale bu jigéen bi. Xale boobu tam di jooy ne ko: bëgg naa baax waaye mënul nekk, ndax mënuma di xëy di xool sama yaay mu cancer ba ñu dagg ñaari tànkam, fu ñu toll di dem hôpital, may fere ci moom xaalis bu bari, te man wax dëgg Yàlla sama yaay rekk laa am, awma keneen. Gaw ma ne li ma koy fajee ak ni ma koy lijjantee laneen mën na ma ko jox lu dul li may wër di jaay sama bopp ak di dem ci borom daraja yi ñu may jox alal ju bari, ma leen di jox sama bopp. Mataar ne ko: déet, loolu lépp boo déggoo ak man tey Yàlla dina ko jeexal, gëm naa loolu, ndax du am lenn loo xam ne dinaa ko téye te duma la ko jàppalee. Loo soxla boo ma dee nax sax di ma laaj ay millions ngir nga téye sa bopp dinaa ko def. Sa yaay boobu ngay wax ne moom rekk nga am, nañu dem nga wan ma sa yaay, ma jàppale la yóbbu ko def ci lu ma man ba loolu ko dal lépp teggeeku. Bu jaree sax ma lijjanti ko, génnee ko réew mi, yóbbu ko bitim réew, dama koy def. Jaara daldi duggal kàddoom ci wax ji, daldi baalu soxna si, baalu Mataar, ne ñàkk xam ak fiiraange moo ma yóbbee lii lépp, waaye yow Mataar xam nga ne lii ma def sànq du sama jikko. Kii nag li mu wax yépp ak li mu dund ba waral muy jaay boppam, kum doon yawit di yow, ndax nag kenn mënu cee mucc. Man nag dellu naa ginnaaw ci lépp lu ma doon wax, te nag soxna si dimbalil Mataar mii, bëgg na laa dimbali. Nañu dem nga wan ñu sa yaay, ñu waxtaan ak moom. Dinañ ko jàppale ba nga am mbégte ak li nga bëgg. Yow it dinañ la jàppale. Bu dee ku la jàppale nga génn ci lii nga nekk. Noppi naa ngir ànd ak sama borom kër ñu jàppale la. Même bu la bëggee na la takk ñaareel, man dinaa la taxawu ba nga génn ci li nga nekk. Soxna si nag xaw a am kersa ak Mataar ak soxnaam soosu di Jaara, kàddu yiñ ko wax, te moom it yaayam rek la am. Ci la d'accord ngir ànd ak Mataar dem ca seen kër. Xam ne Mataar ak Jaara noonu lañu arrêté seen yoonu ñibbi bi ngir dem ci kër gi nga xam ne foofu la yaayu soxna soosu nekk. Ba ñu demee ba àgg ci kër gi, moo ngi nekk benn kër gu ràpp, kër goo xam ne ku ko xool di nga xam ne kër gi dañ koo able, waaye daal nit moom du ko luye di fi dëkk. Ñoo ngi fekk soxna soosu toog ci ëtt bi moom kese ndeysaan, ñaari beeke tegu ci wetam. Ñoo ngi fekk soxna si di onku ay tànkam ay wañ di ci biiw, muy upp ndeysaan mel ne ku sonn. Noonu tam Kumba di doomam ñëw sukk ci wetam ne ko: yaay, na nga def? Mu ne ko: ay Kumba, fan nga nekkoon? Woo naa la ba sonn.
Sama tànk yi ci suba ba tey moo ngi metti ngir nga yóbbu ma hôpital. Fan nga nekkoon? Kumba ne ko yaay, santal Yàlla, nuyool ak ñaari gan ñi. Noonu Mataar dal ne ko na nga def soxna si. Soxna si siggi rekk yuuxu tudd Yàlla.
Ya dama directeur o tabayo.
Mataar tam xulli ay bëtam ni allahu akbar, subhanallah, Miya, Miya. Noonu Miya daldi yuuxu, commencé di appaat appaat yu metti, di fëgg ab dëndam nan ay waay yàqu naa, ay sama gàcce gi fan laa koy waxee, ay waay Mataar waroo ma woon a gisee waat nii, ay waay Mataar waroo ma woon a gisee nii. Noonu nag doomam ji jug taxaw nan lan moo xew yaay, kan mooy Mataar? Mataar yow la kan? Fan ngeen xamante, lan moo xew? Mataar nag ay ronqooñam di tuuru, àddinaam yépp tukki. Jaaratam jël loxoom teg ci gémmiñam, ndax turu Miya ba mu duggee ci noppam xam na kan mooy Miya ak istuwaaram ak boroom këram boobu di Mataar. Waaye nag ci waxtu boobu Miya moo ngi noyyi di fëgg ab dëndam ba doomam jooju di Kumba di yuuxu di wax Mataar bu leen rey sama yaay, dimbali leen ko bala muy dee. Ndeysaan Mataar naam sokewu na, waaye noonu la gaawee profitoo ñu jàppoo Miya yéegal ko ci oto bi. Mataar dawal oto bi nu mu gën a gaawee ngir ñu yóbbu ko hôpital dimbali ko, ndax waxtu boobu mënatul noyyi, mel ne ku fatt ndax soog bi mu am ci gis bi mu gisaat Mataar ak anam bi ko Mataar gisee. Bañ ko yóbbee hôpital tam taxaw nañ ko ca anam ya war. Mataar tam di fere ci moom xaalis ngir ordonnance yi ñu ko bindal. Noonu lañu nekkee ci hôpital ba ca guddi googu, noonu lañu fanaane ba xëy suba mënuñoo gisaat Miya. Waaye bi ñu demee ba xëy suba waxtu fajar ci lañ leen bàyyi ngir ñu gis malade boobu ñu indi di Miya, ginnaaw bi ko médecin yi taxawee ba mu yeewu mën a wax ak njabootam. Mataar ànd ak Jaara ak Kumba. Bi ñu duggee tam Jaara daw songu yaayam di jooy naan ko yaay bul dem bàyyi ma, yow rek laa am. Yaay soo ma defee nii nan laay def ak kii ngay wax, gis ko rek tiit ba nekk ci état bi. Laaj naa ko ba sonn waaye moom it day jooy rek. Wax leen ak man lan moo xew, fan nga xamee kii ba waral nga gis ko mel nii nga mel. Yaay yow rek yaa ma mën a dimbali, yow rek laa am. Miya di jooy jooy yu metti naan Mataar, ay Mataar, Mataar baal ma àq, Mataar dimbali ma nga baal ma àq, Mataar sonn naa te xam naa ne sama coono gi yépp yow la. Kumba naan ko yaay lan moo xew, lan nga séq ak kii? Mataar dox ba tolloo ak Miya, jël loxoom tee ko ci loxo Miya ne ko Miya amee loo ma benn àq, mën naa laa waatal na ci Yàlla saa bu ma jullee ba sama xel daj ci yow dama lay ñaanal ak jéggal la, ndax man xamoon naa ne sama àq bu la toppee mën na feeñ ci sa dund ci àddina te it mën na metti ëllëg. Moo tax fu ma toll di la baal, ndax bëgguma nga jiitu ma di yóbbaale sama àq, bëgguma tam di la jiitu di la bàyyee ak sama àq. Lenn rekk laa lay laaj mu ñor ma lool te mooy nekk sama kàddu gu njëkk ak yow. Miya ana sama doom? Sama doom bi nga yóbbaale woon anamu? Foofu Miya daldi jooy ay jooy yu metti ne cey Yàlla. Miya ne ko Mataar, Kumba mii mooy sa doom, mooy ëmb bi nga ma bàyyeeloon.
Ya dama directeur o tabayo.
Mataar sokewu àddinaam yépp tukki. Kumba ne ko yaay dégguma la de. Mu ne ko Kumba, sa papa bi nga ma yàgg a laaj ma naan la gisuma ko, daf ñoo abandonné, lu nekk ma wax la ko. Loolu ma la waxoon yépp du dëgg. Kii mooy sa papa, Mataar mii moo la jur. Rekk Kumba yuuxu yanu ay loxoom mel ne ku tàggali ko ak sagoom di saleeru. Ndeysaan.
Jabel bayo yimbil jekkate meno kanduni.
Coow le ne kurtum, ñu tee Kumba di ko defal ak di ko dalal. Muy yuuxu di saleeru, àddinaam mel na lu jaxasoo. Foofu nag Kumba di yuuxu yaayam nan ko yaay lu ma naqari sama dund yaa ma ko teg, mosoo maa teg lu ma neex.
Te man chaque jour maay dab ci say bànneex. Xoolal tey nga nëbb ma sama papa. Ba tey ma naroon koo jaay sama bopp. Kii bu d'accordoon ak man waxtu bi tëddee na ma bu yàgg te lu nekk mën na cee xew. Njëkkate sama papa laa ko defal. Man est-ce que mësuma dajee ak sama ndijaay tëdd ak moom? Est-ce que mësuma dajee ak sama magu baay wala sama rakku yaay tëdd ak moom? Yaay, lan nga ma def nii ci àddina? Noonu nag Kumba xataraayu li ko naqari woon yépp mu koy wax. Mataar tam xam ne li tax mu gis Kumba am ñeewantal ci moom ba bëgg ko dimbali, njëkkate dara du ci asaar. Mataar tam di sant Yàlla bu baax bi nga xam ne dara amul ci digganteem ak Kumba. Jaara tam di jooy ak di defal Kumba taf ko ci kawam. Kumba lëngoo ak moom àddinaam yépp tukki. Noonu lañ leen génnee, ñu bàyyi malaat bi dem ca biti. Ba ñu demee tam ba ko tey tisbaar, Isaa ñëw na, ndax Mataar ca guddi ga la woowoon Isaa. Isaa ci fajar gi la départ ñëw Ndakaaru fekk si leen ci hôpital bi ànd ak Moodu. Bi mu ñëwee tam waxtaan na ak Mataar. Mataar wax ko lépp, mbir mi yéeme lool te doy waar. Doomam demoon ba jàkkaarloog moom ngir jaay ko boppam. Isaa tam tee na ay ronqooñam ba sonn ngir defal leen, waaye dem na ba mënatu koo muñ ngir mbir mu doy waar mi amoon ci jamono boobu. Noonu nag la Isaa waxtaanee ak Mataar ngir bu ñu gisaatee Mia waxtaan ak moom, woo ay mbokkam jéem koo taxaw dimbali ko. Moom it mu jël ay ndogalam ngir taxawu doomam, ndax problème yi bari na ci boppam te bu ñu seetaanee tuuti musiba mën na am. Waaye nag bi ñu demee ba côté tàkkusaan ci lañu jot annonce bu naqari ci Mia, ndax xale bu jigéen boobu di Mia, ginnaaw mu baalu àq Mataar ba mu baal ko, mu leeral lu lëndëmoon te mënoon a lëndëm ba faaw te du feeñ, mu leeral ko ba Mataar xam ko. Bi ñu demee ba côté tàkkusaan ci la ñàkk bakkanam.
Aduna ko mën a juy luy wéy la, aduna ko mën a juy luy wéy la.
Jooy yi nag bari woon na lool. Kumba àddinaam yépp tukki, problème yi am ba noppi mu dolli ci yaayam génn àddina te yaayam rekk la xam. Saalit na lu nekk wax na ko, awma papa, lu nekk def na ko moom Kumba. Waaye Mataar ngoy ci moom bu dëgër. Jaara tam bàyyiwu ko benn yoon, ñu koy taxawu ngir bañ mu sànku. Mataar tam def na ay gëstu ngir xam ay mbokki Mia ngir man leen a jox xibaar bi, waaye mbokki Mia daal mel ne dañoo réer, mel ne Mia amul ay mbokk. Même Kumba moomu di doomam, biñ ko laajee daf leen a xamal ni sama yaay mësuma présenté kenn ne ma kii sa lii la wala sa lii la, daf ma yàgg gëmloo man ak moom rekk ñooy famille bi, te man it loolu laa yàgg gëm. Ci la Mataar décidé moom ak Isaa ngir ñu jël ko denc ko te it ñu saraxal ko, te noonu lañ ko defee. Noonu lañu jëlee koor ba Ndakaaru yóbbu ko Kaolack, denc ko, taxawu ko ca anam yo war, saraxal ko ca kër ñoom Mataar. Jaaxaloon na waa koñ ba kan moo fi gaañu, waaye nag ginnaaw ay bis xew-xew bi tasaaroo na ba ñu ci bari xam mbir mi ni mu demee. Mataar tam di taxaw doomam jooju di Kumba, ndax waxtu boobu am xelam tëju na, àddina mel na lu yàqu. Jaara di waxtaan ak moom ak di ko delloosi ak di indiwaat am xelam, dem ba Kumba li mu ŋànkoon yépp muy ay waxi xaru wala génn kër gi continuer ak mbonam lépp mu teg ko ci suuf. Jaara tam fu mu toll di waxtaan ak moom, amul benn temps boo xam ne dafay bàyyi Kumba mu wéet moom dong, ay xalaat di ñëw ci boppam. Mataar tam continuer toog Sénégal ngir régler problème yi ba lépp réglé wu, mu doog di delluwaat. Ginnaaw xew-xew yu yéeme yooyu te doy waar jaar ci dundug Mataar, bi problème yooyu yépp jeexee, jàmm dellusi na ca famille ba, nekk jàmm ju war a sax ba faw. Ndax ginnaaw ñu dund lu toll ci benn at, problème yi wàññeeku na, nam génnul ci bopp yi. Waaye nag Kumba moomu Di taawu Mataar fàtte na lu bari te gis na tam coono yi pàppaam di daj ngir nekk ak moom, ba tax lépp lu mu ŋànkoon mu bàyyi ko. Ci ñaareelu at bi la ko Mataar lijjanti, taxawu ko ba mu ànd ak moom dem bitim réew. Mataar def kemtulaayu kàttanam ba doomam jooju di Kumba lépp lu mu nekkoon mu génn ci. Noonu lañu nekkee bitim réew, moom ak jabaram boobu di Jaara ak ñaari doom ya mu am ak Jaara. Mataar seetaanul benn yoon magam boobu di seen taawu yaay di Aysa, ndax Mataar, Aysa bi mu ñàkkee boroom këram des ak njabootam, Mataar moo defaraat kër ga ba noppi di leen dundal. Jël ñaari doomi Aysa muy ay jarbaatam indi leen ca bitim réew ñu nekk ca moom, mu wutal leen ay liggéey yu baax, ñuy liggéey di am xaalis ngir dimbali seen yaay. Lépp loo xam ne pertoon na ko ci ak dundam mel ne dafa nekk lu ko Yàlla dencaloon ay ati at ci kanam. Noonu la Mataar continuer ak dundam ci bànneex bu yaatu, moom akum njabootam. Fii lañuy yemale istuwaaru Mataar di istuwaaru Musiba Naaru Lay, nekk histoire bu bari ay jàngat, bari ay mbir yu làqu ci biir, waaye tam daw yaram lool, nekk histoire boo xam ne ku nekk mën nga cee jëlee ay leçon yu la mën a jariñ lu bari ci sa dund. Bu fekkee ni kontaan nga ci histoire bi, ñoo ngi lay sàkku nga bindal ñu merci ci commentaire yi, waaye tam nga defal ñu sa jàngat ci commentaire yi. Fii lañuy yemale histoire Musiba Naaru Lay, di leen jox dig daje ci yeneen histoire insha Allahu rabbi. Ak Sun Production, seen mbégte mooy sunu yitte.